Bureau des managers ngoog. Salaamaaleykum waa bureau des managers. Ah, ak reporter.
Li mooy manager.
Reug Reug Bombardier tey.
Waaw.
Fils de Balla.
Nan nga koy analyser, Reug Reug Bombardier?
Ah, combat la, combat bu neex la. Vraiment petit grand contre petit la quoi. Di ñaan Yàlla rek.
Dëgg la.
Ñu bëri ko ci fair play. Bëri ko ci ngor, bëri ko ci garmi. C'est le sport qui gagne quoi.
Temps yi grand yi ñu ngi noggatu booy yi de.
Man grand Man grand moo fi noggatu booy.
Ñu ngi leen di koŋ. Zarko Koŋ na fi barki démb jën kayre.
Kooku zar la, kooku xool, kooku beneen kaa la.
Kooku beneen
Zar moom ñëpp xam nañ ne beneen level la.
Ndeysaan.
Waaw. Nee nañ benn booy nee na ma àdduna wari neen la rek, Zarko topp di war àdduna rek.
Mais tey grand bi mun na koŋ booy bi, grand Bombardier.
Waaw, mais lamb la ñu wax. Lamb la kañ. Lamb la rek. Ku nekk mën ngaa daan sama
Ku nekk mën naa daan sa Matar Ndiaye, Reug Reug Bombardier.
Waaw, que le meilleur gagne rek, ñu ngi ñaan Yàlla.
Ménagère bi moo dàq solo si ménagère yi.
Xeex.
Mais ménagère roi des
Xeex bu neex, bëre neex, que le meilleur gagne, waaw.
Dëgg la. Grand bi mun na koŋ booy bi.
Comme c'est-à-dire?
Daan.
Daan, ah, lamb la, mën na ko daan bien sûr. Mën na ko daan de, lamb la rek.
Reug Reug lan la war a moytu si Bombardier?
Waaw, Reug Reug mooy xeex bi la war a moytu rek.
Xeex bi.
Jéem a jaxasoo ak moom. Waaw, jaxasoo ak moom rek ci bëre. Bon, mais bu dee ci xeex, mën naa métti ci moom quoi.
Mun naa métti ci moom. Combat bu yàgg nga gis?
Non, gisuma combat bu yàgg dox dëgg Yàlla. Ndax ñoom ñaar ñooy Bombardier du arrière.
Du arrière.
Reug Reug moom day attaquant la. Donc Bombardier sax attaquant la ci boppam. Kon man gisuma combat bu yéex.
Gisoo combat bu yàgg. Jërëjëf. Ah, sëñ As, combat bu yàgg nga gis tey wala?
Mais Matar
Non, combat bi waaw, mën na durer tuuti nag.
Mën na durer.
Mën na durer tuuti quoi.
Dëgg la.
Doo moromu ménagère yi nag.
Damay jënd ngooñ rek, ñëwaguma ci lamb ji.
Combat bi daal gis nga ne mën na durer. Kan moo war a njëkk dem pour yow?
Bu ma njëkk? Non, kii moo war a jëli. Kii moo war a jëli. Reug Reug moo war a jëli, mooy xale.
Mooy xale.
Mooy xale kañ, waaw. Moo war a jëli def différence. Moom loolu la ñuy xaar ci moom quoi.
Yow tey boo yoroon boo Reug Reug, nan nga ko war a bëreloo si combat bi?
Ma yoon Reug Reug dama koy bëreloo rek comme li mu daan def, ndox du bàyyi yoonam. Liy fooram songu daw bëre, jéem a jaar ci flanc yi bëre. Loolu mooy fooram rek, loolooy fooram. Te Reug moo wut si. Moom moo war a ñëw bëre bëre bi. Xale la, am na doole. Def na ay preuve am. Amul dara lu mu war a calculer ci grand bi.
D'accord, ñoo ngi ak Pala Diop, le manager de Reug Reug. Xam naa Reug Reug lay tertu ni. Pala, pare lépp pare na.
Macha Allah.
Lépp yemb na.
Lépp yemb na, waaw.
Bi nga mujjee gis ak Reug Reug si suba, loo ko wax?
Ah, wax ko mu gën a serein rek.
Mu gën a serein.
Dal, ndax moom compétiteur la. Yàgg na compétir ci bis yu mag. Ci lutte traditionnelle, ci lutte avec frappe, ba ci MMA bi. Compétiteur la daal.
Waaw, Bés mënu ko dépasse.
bis mënu ko dépasse. Mu koy naab rek.
Naab rek.
Waaw.
Da ngeen di naxanteeg grand bi ba jàpp ko wala da ngeen di ñëw rek?
Lu mu laaj rek. Ñu def ko.
Ñu def ko.
Waaw.
Yow victoire bi da nga ko bëgg de. Xanaa daa foo teg sa bët.
Ah non, xam nga victoire boo ko bëggul looy def ci làmb ji?
Non, mais bii dafa mel ni daf la ñor.
Ah, ñor nañu.
Mais ni ma gisee nga takkoo depuis boobu ba léegi.
Waaw.
Combat bi am na fu mu la yóbbu de.
Ah, ñaan
Am na foo teg sa bët de. Tey Pala. Pala, am na foo teg sa bët te waxoo ko.
Ah, nañ ñaan rek Yàlla.
Ñu ñaan rek.
Waaw.
Jërëjëf, bonne chance. Cheikh Ndiaye, nuyu naa la. Cheikh Ndiaye, Reug Reug Bombardier tey. Un combat décisif pour la carrière des deux lutteurs, je pense.
Waaw, di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp rek. Di nuyu mbokk internet yi nekk si Iba Kane TV. Di wax ne man dama am lu ma loo xam ne moo nekk sama bopp. Waaw, tey Grand Mbagnick day bëre muy Kalmu Ndour ak ordinateur. Ñu doon samay poulain bokk si man.
Ndeysaan.
Waaw, gannaaw bi ma leen ñaanalee ba pare nag. Comprendre nga, di ñaanal ñëpp jàmm.
Ñaanal ñëpp jàmm.
Ki nga xam ne moom mooy Reug Reug ak Bombardier. Comprendre nga, ñoom ñëpp ay athlètes lañ yoo xam ne ay champion lañ, di leen ñaanal jàmm ñu def seen combat. Mais maa ngi ñaan ordinateur daan Ousmane Gandigal. Maa ngi ñaan ki nga xam ne moom mooy Grand Mbagnick daan Soundiata.
Jërëjëf Cheikh Ndiaye. Ndeysaan, mais mon frère, nuyu naa la.
Iba Kane.
Day tëgg làmbam Day tëgg làmbam laqatu gars yi ñu ngi si doon liggéey.
Iba Kane TV. Non, laqatuma, damaa nekkoon.
Mais nuyu naa la. Reug Reug Bombardier, ban analyse bu ndaw nga siy def?
Waaw, di làmb ñaari génération yu différent. Parce que mën nañ ne Reug Reug actuellement la làmb gën a soxla.
Dëgg la.
Bombardier lépp li mu waroon def si làmb def na ko.
Dëgg la.
Mais nag Reug Reug tey jii su indee maa mën. Mën na am mbetteel. Reug Reug su bëggee bëre Bombardier tamit si kaw, mën na am mbetteel. Parce que du combat boo xam ne dafa war a roofante ak Bombardier wala di xeex ak moom. Maanaam lépp lu muy def ak Bombardier si suuf la war a nekk.
Lépp si suuf.
Si suuf la war a nekk.
Te yow boo ko yoroon, loolu nga koy digal?
Loolu laa koy digal, te su defee loolu mën na am ndam bu rëy.
Bombardier, loo koy digal tey boo ko yoroon?
Waaw, Bombardier lu ma koy digal, Bombardier làmb kenn mënatu ko jàngal dara.
Dëgg la.
Parce que ku def plus de ay 20 ans et quelques carrière, 28 ans de carrière, kooku amatul loo koy conseil.
28 ans. Dëgg la.
Kooku mën naa ne moom moo War a indi mbëri di conseil parce que am na expérience ba pare. Nekkul làmb joo xam day ñëw pour rayanteeg booy booy bi.
Dëgg la.
Làmb joo xam ne xel la ko war a bëree.
Xel la ko.
Lu ko Yàlla may mu xam ne loolu la quoi.
Combat bu gaaw nga gis?
Waaw, mën na gaaw selon Reug Reug su dee am na vivacité pour bëre bëre bu gaaw. Si Reug Reug lay dépendre. Mais su nekkee su dee dafa diis.
Waaw.
Diibee làmb ji mën naa yéex.
Mën naa yéex.
Waaw, lépp si Reug Reug lay def.
Modou Lo Boy Niang boobu loo ma si mosal?
Boobu moom làmb rayante la. Gëm naa kaaw dafay am. Kaaw day am, door mu daanu.
La ilaha illallah. Kaaya ngo xaw ma ban mbër a nekk nii ci biti. Xaw ma ban champion nekk nii ci biti.
Boy laa ko jox. Mbaye Diop, Mbaye Diop. Waaw, trois tickets laa yoroon, joxe naa ko. Joxe naa bilaay. Isa bu ma yoroon jox la bilaay.
Am na mbër bu ñu ne allo. Baye Ibrahima, maa ngi nii stade. Waaw, d'accord, waaw. Am na mbër bu nekk si oto bi. Am na champion bu nekk si oto bi. Am na champion bu nekk si oto bi. Foog gaa yëpp wàcc. Ban champion moo nekk si oto bi, gaa yi? La poudre de Thiaroye. Mon frère. Ziar naa la. Nuyu naa la.
Non, yow dama lay bàyyi yow.
Waay fii ticket jéem a fi teg.
Gaay, nuyu naa la. Jàmbaar, nuyu naa la. Jàmbaar, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Noo andee tey mbër?
Comme ni ma ko daan andee.
Waaw.
Laa ko andee tey.
Dëgg la.
Te bu neexee suñu borom, incha allahu rabbi, dañuy am ndam. Incha allah.
Incha allah.
Iba Kane, yow rek la ñuy topp, Iba Kane.
Mon frère, nuyu naa la. Mon frère, tey noo andee Reug?
Incha allah, indi ndam rek.
Waaw.
Incha allah.
Ñëwu tey bi ak ñëwu contre Sa Thiès, lan moo leen wuutale?
Benn rek, ndax benn ngemb benn ngemboo.
Ngemb bu mu ngemb woon mois de mars.
Moom lay ngemb waa tey. Incha allah, daanu amut foofu.
Mais lu tax loolu?
Defet amut, ñun ñoo yóbbu ndam.
Waaw.
Moom Waaw, jeex na tàkk.
yóbbu ndam, yóbbu drapeau.
Jeex na tàkk.
tey Bombardier day dugg si gaal gi wala?
Nu mu def daanu, incha allah.
La ilaha illallah.
Lu mu def daanu.
Lu mu def?
Bàyyi lu mu def daanu tey, incha allah.
Grand.
Du ma daan rek.
Daan rek.
Kese ñoo ngay def lu ko mbër musta def.
Ah.
Barki Yàlla. Jox la jëli ko instant bii nii.
Ndeysaan.
Ñoo ngay def lu ko mbër musta def.
Gaal gi da siy dugg.
Da siy dugg, da siy dugg.
La ilaha illallah.
Aw upala.
Ndeysaan.
Waaw, ñoo ngay def lu ko mbër musta def.
Voilà. Même oto bi jàll. Mbër yëpp nañ taxaw, na mbër yi taxaw ni oto bi dugg.
Na ñëw.
Ñëwal. Na mbër yi taxaw ni oto bi dugg. Konte ngeen ba pare, konte ngeen ba pare.
Ça c'est mon frère.
Waaw, moom la. Dawul dawul. Nee na nga woo ko ba pare, nee na nga woo ko.